Ñoo oote loolu. Nit mënuñ laa tuumaal ci xaalis wala suuf wala nangam. Nga war koo leeral, ñu jékki-jékki day ne raison ñoo nga daw rejoindre Pastef. Te démb boo sañoon Pastef du toog. Yooyu lañ ne ça c'est fii na doy. Ñun ay gor lañ yu set wecc. Man nag dafa am nu mu mel. Mooy patriote bu doon toog démb naan sëñ Seex mi ku dëggu la, sëñ Seex mi ku nangam la. Tey ma wax lu la arrangé wut, nga taxaw ne sëñ Seex mi nangam, c'est ton affaire. Parce que yonent bi nee na ki gën a yës ci yéen mooy ki seede nit mbaaxu nit, tey suba nga seede mbonam. Foofu intérêt dugg na fa. Nekkutoon baax nga doon seede ci moom. Mais mbaax benn rek ngay gis ci moom.
D'accord.
Benn mbaax rek ngay gis ci nit ki, mënoo gisaat leneen. Mooy man su ma ne woon Ousmane Sonko exemple baaxatut, du ma ko mos a wax parce que wanaguma ko. Mais nag am naa ay principe yoo xam ne danaa ko gis ci biir parti bi. Parti bi du Ousmane Sonko kese moo ko moom. Am na ñeneen ñu ci nekk ñoo xam ne amaana Ousmane xamu leen sax, mën nañ di ci def sale boulot yoo xam ne Ousmane du ko yëg.
D'accord.
Kon man li jaar sama digganteeg Ousmane du lii wala lala, mais li jaar sama digganteeg parti bii di Pastef, seen yenn doxali nangam. Lu em ne élection jot, nit ku wàcc joxoo ko ñaar dërëm, élection présidentielle Aline, ñun mouvement jeune marabout de Léona Niassène ñoo teg suñu fukk ak suñu ñaar dërëm ak suñu booy yu nekk bitim réew. Jaaroon ci Nicaragua bi wala ñu demoon bu yàgg. Teg ba mat lu tolloog 2 millions et quelques, ñu looy ay pick-up, looy ay nangam, dugg ci àll bi campagne, kenn waxut ñu ko nag teg. Dañ ko doon def ngir lan? Ngir patriotisme ak changement wu Sénégal. Jaare ko ci Pastef ak jafe-jafe yu Ousmane dund mu jeex. Ndax xolu yërmande bi ñu ko ëmbaloon, bëggatuñu woon muy dund beneen jafe-jafe.
D'accord.
Ñu retourné waat élection député yi ñëw. Boolewuñ ñu ci liste, boolewuñ ko bokk Léona Niassène ci liste, boolewuñ ko bokk Médina ci liste. Lu Alaaji Abdoulaye Niass njaboote di politique, boolewuñ la ci dara. Waaw, mooy dañoo boole lu ñu neex ak lu ñu naqari, teg ci suuf, dem campagne ji, dugg ci àll bi, defar def lañ defoon. Mais où est le problème ba yooyu yëpp am nag, ñu ne loolu mooy continuer si njabootu Maam Alaaji gi? Parce que fii day doy.
D'accord.
Day doy, parce que lu ñemewut def yeneen kër sëriñ si, duñ ko installé biir kër Maam Alaaji, ñu toog di ko seetaan. Jamais de la vie. Man ma ànd ak yow ak ma bañ a ànd ak yow, soo defee sama kër sëriñ lu man maam tey exemple, boo yemale woon kër sëriñ sépp ci doxalin boobu, doo dégg Cheikh Niass wax ci. Parce que nag ñoo oote nañ li ñëpp bokk, na ci ñëpp jot.
Na ci ñëpp jot.
Na ci ñëpp yemit. Waaw, li ñëpp bokk na ci ñëpp jot, na ci ñëpp yem. Ñu gis yenn doxalin yoo xam ne sénégalais yi bu ñu waxalee dëgg te Yàlla tax, xam nañu lii lu dëgg. Parce que lu ñu wax, képp kuy bokk ci député yi, na ñetti critères yi mat. Bi ci jiitu mooy na nga bokk Pastef, am carte Pastef. Ñaata nit lañ tànn ci yenn kër sëriñ si ñoo xam ne ni amuñ carte Pastef? Yàgg nañoo toog ci télé sax ne ñoom bokkuñ Pastef. Ñun kañ lañ reconnaître ne biir Pastef lañ bokk? Ça veut dire que waxuma sax kat ni dañ ma war a dugal ci liste, am naa carte wala am carte, mais li ñuy wax mooy ni maam politique kër sëriñ ni mu méttee. Ñun ñu doon dawal ñi coona. Tey ñu bëgg ñoo ñëw teg coono, ñun duñ ko nangu.
D'accord.
Duñ ko nangu. Sa waay dañ daan ba kër sëriñ si bi la fa Macky Sall indiwaan. May profité, ñu ngi yëgal ñëpp ziyaare Léona Niassène le 1er février.
Waaw.
Incha Allah bi ñu jëm. Yaa ngi dégg? Di ci xaar état bi doxalinam ba xam.
D'accord.
Ci déglu.
D'accord.
Voilà, mais li ëpp importance mooy gis nga kër sëriñ Macky Sall ziyaare wala gàmm wala yenn bu fi indiwaan don, ay ceeb wala ndox wala xaalis wala yooyu, dañ ma daan jéggi jéggi sama baay, jéggi képp ku bokk ci mouvement Jeune Marabout bi di ànd ak Sonko, duñ la ci jox. Te ñoo ko dañ cee war am force, parce que man Khalifa Niass moo jur Alaaj Babacar, Alaaj Babacar jur Sidi, Sidi Niass moomu jur. C'est direct la, du ma indirect, direct maam Khalifa Niass direct. Waa léegi loolu am, ñu jéggi ma, jéggi sama baay, sama baay bokk ci sët yi mag ña seen. Ndax ànd gi ma ànd ak Sonko, sama baay fokk ànd ak Sonko. Waa ñu retourné ren ba président di fa ñëw wala ñeneen di fa ñëw. Ñañ doon xeex ak démb ngir Sonko am jàmm sax, ñooy faf ñoom dañuy wax ay information. Day dem ba yow ñi nga jiite woon ci mouvement Jeune Marabout la commencé gedd ci suuf naan diw de dafa commencé jël yoonu boppam, yëgoon na ne diw de fii ñëw wala yëgoon na ne diw moo ñu waxul.
D'accord.
Du loolu, damaa amul information ba leen di wax.
Te yow yëgoo dara, mais ñee yëg nañu.
Ñi ñu doon xeex ak démb.
Waaw.
Nga xam ne ñenn ci ñoom ñoo jëloon papier xalifa bi, signé woon ko ne Ousmane bu mu dugg ci, bu mu dugg lew na. Ñu jox leen ay passeport diplomate, neexale leen. Ñun ñu indil ñu 7 millions suñu kër malet, ñu gedd ko. Ki ko def xam na ko, mi ngi kaw la di politicien bu mag. Parce que Cheikh Tidiane ñu gedd li mu bëggoon lenn kese mooy bu Ousmane Sonko dugg lew nañ ko humilier.
Ñëw indi maletu xaalis jox leen ko yéen.
Li may wax kay, waa moom ñi bokk ci mouvement bi, sëñ Maxtaar ak sëñ Amadou, sëñ Ibrahima, xam nañ li may wax. Li may wax kay damay tur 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 ak sëñ Mor Fata. Léegi yooyu yëpp am, nit di ko souffrir ci biir kër. Waaye yaa xay la mulaata nag, dëgg-dëgg nañ ko delloo cër bi moom. Nañ ko delloo cër bi moom. Ousmane Sonko du suñ sëriñ, du suñ wasiila. Yaa ngi dégg? Du suñ yaakaaru àdduna, du suñ yaakaaru àllaaxira. Waaye lan la si suñu yaakaaru àdduna mooy bëgg nañ mu defaral ñu suñu àdduna. Sénégal mooy suñu àdduna, ñu àndoon ak moom ci loolu. Kon waay waay yaa xay la mulaata, Ousmane boo yëgee boo yëgut, frustration biñ def Oustaz Alaaji Abdoulaye Niass ci politique bu mu continuer.
Ablaye Wade defoon na ko, jigu ko. Macky Sall, sama mag bu ñuy wax Xalifa Pape Khalifa Niass moo ko indi ci Alaaji Ibrahima, xalifa général de Léona bi gaañu, mu dénkanteeg Alaaji Ibrahima ay kaddu. Moom Macky de fonkoon na kaddu yooyu ak lu ma koy bañ bañ, lu may ñàkk ànd ak moom, ñàkk ànd ak moom. Bi mu ñëwee dafa def na Alaaji Ibrahima lu ngeen bëgg. Alaaji Ibrahima ne ko bu ma leeree ne boo jëlee réew mi defaral ñu suñ jumaa ji, ma ñaanal la Yàlla, moom muy borom jumaa ji, moom muy joxe nguur mu jox la ko. Mu ne ko su ma ko gañee danaa ko defar si, moo yeggalu jumaa Léona ji. Et pourtant li mu defagum Léona, benn politicien defagu ko Léona.
Moom Macky Sall.
Wa Rabbul Kaaba moom laa gën a jéppi nag, waaye li mu def Léona amul benn politicien bu ko defagum Léona. Nangami milliard mu indi ko mottali jumaa ji, pavage bayal bi yëpp, tribune ba fa nekk ña fay ziar dafa gàmm moo ko fa tabax, yebal jën farba mu ñëw tabax ko. Waaye kon kooku ñun buñ taxawee ne folleeku baaxut, dëgg-dëgg ñi ànd ak ñi war nañ ñoo sagal ñun tamit, ba li taxoon ñu naan kii baaxut ñee leen gën, ña seen gis seen bopp, pas man, mais bu ci ña seen gisee seen bopp, yeneen kër Maam Alaaji yi nekk biir Kaolack gis seen bopp rek, bu boobaa ñun lañ doon xeex danañ siggi. Mais où est le problème? Du projet bu ñuy teg dagal ko état wala maire mu respecté Léona wala mu def ko ci, te danaa ci ñëw. Bismillah.
Léegi sëñ bi, yi ngay wax nii, bu fekkee problème bi dafa gën a insister, yéen lan mooy seen solution su boobaa? Ban taxawaay ngeen?
Waa ñun mbooloo lañ yor, mbooloo mi ñu yor toujours dinañ toog waxtaan, la ëpp te mbooloo ma lañ wax ñu confirmé loolu def loolu. Mais ci gàttal ñun mooy li ma la wax, dañoo am ay nawle. Dama bëgg li may wax mu leer nit ñi, yoo xam ne ñoo doon ànd ñun ak ñoom di wàcc ci terrain bi di politique ngir suñ gox yi changé. Man lu ma am Léona Niassène ma ko gënal. Pourquoi pas ñuy am complexe ñeneen ñi dëkk kër sëriñ si di sàkku ay milliards pour ñu jël ko dugal ko ci seen kër yi, ñun ñuy am complexe pour sàkku ay millions wala ay milliards ñu jël ko dugal ko suñ kër yi. Pour lan loolu laa bëgg a xam. Saalum Saalum na gëm boppam, nit da nga war a gëm sa bopp. Mais où est le problème? Yow nga mën a taxaw nangul nit ki mu sàkku ci état ñu pour ñu dugal ay milliards ci dëkkam pour mu avancer. Yow foo waxee pour lu avancer sa dëkk, ay xale yu tekkiwul dara taxaw ci TikTok bi naan dafa bañ. Pourquoi may am benn xolu mbañal ci kenn wala nangam? Mais lu ma mun a am Kaolack moo ma ko gënal. Sabee moo tey laa ko dàq wax, ku ma mën a am Khalifa Niass moo ma ko gënal. Sabee moo tey laa ko wax, du ma taalibe kër Khalifa Niass, sët laa fa plus taalibe. Waaw, kooku ndax yoon la mu wax ci këram pour lu koy avancer? État bu fi mës a jaar mës ta respecté Léona Niassène, amul benn état bu fi mës a jaar respecté ñu, amut. Mel na Macky ci xaw na tane, xawoon na tane. Biñ demee ba xam ne problème bi ñu koy réclamer du problème mu Léona Niassène, problème mu Sénégal la, dañoo gedd problème mu Léona Niassène, ñun dem ànd ak ki taxaw pour problème mu Sénégal. Waaw nag dëgg-dëgg nag bu ñu ñëwee ba au parti pouvoir nag nañ ñu respecté, boole ñu ci lii defar réew mi, ba bu ëllëgee bu histoire de bind suñuy nawle binduñu.
D'accord.
Li lañ bëgg du leneen.
Daal ci fa ñuy dogalee, yéen bëgg ngeen a fekke loola ngir seen dëkk ak Sénégal mën a dox, loo ngeen soxla.
Aline, ñun bu Sénégal yëpp rafetee tax Kaolack rafetut, Sénégal du tus ñu ñun. Kaolack mooy sunu Sénégal.
Kon fokk rek ñu respecté.
Lu mu guddi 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 buñ ne woon am na lu fa xew fa lay fanaan. Su ma deewoon léegi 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 sama testament damaa def nañ ma suul Kaolack ci wetu Maam Alaaji Abdoulaye, moom laa ci moom laa am yaakaar. Sama kër fa la nekk, sama baay fa la nekk, sama yaay fa la nekk, samay mbokk nekk fa, samay mbokki Kaolack waa nekk fa. Xaw ma fu dul Kaolack, waaw fan laa war a kaasal fu dul Kaolack baax. Mais où est le problème? Ñu ne duñu intégré ci liggéey bu defar Kaolack. Ñun soxlawuñ ay milliards yu ñuy jox, soxlawuñ ay millions, soxlawuñ ay 10 000, soxlawuñ lenn lu dul li war a mën a defar Kaolack, suñ kàddu mën faa jote ji pour ñu wax ko nit ñi pour Kaolack baax, ñu boole ñu ci loolu Kaolack baax. Parce que amul benn politicien bu fi mës a nekk di waxal Kaolack, seen intérêt personnel rek. Koo ci dem tey buntu këram, yaa ngi dégg yow naka la nit di cuunee ba perte Kaolack, état bi fi toog tey di cuunewaat bay nangu yow nga ñëw ci moom, lan nga ko mën a yokkal? Soo ko mënoon, su la mënoon yokkal dara, konoon kay ay nitam bu ñu wotalee Macky Sall doo am, doo gañe Kaolack. Kon li ñu war a lijjanti ñoom mooy ñun ban politique lañ doon def, sensible ci nit ñi, di gedd suñu lal yi guddi, ñuy dox kër ak kër di wax ak kilifa yi, chef de quartier yi, di dugg ci dëkk yi, di wax ak borom dëkk yi, di wax ak imam yi, di wax ak bàjjenu gox yi, te kenn joxuñu aucune, te xaaruñ ko ci woon ci ñoom, te duñ ko xaar ci ñoom ba ilaa yawmi diin. Mais dañ ko doon def ngir suñu réew. Waaye nag dëgg-dëgg yaa xayle mu laat nag, boo jàppoo ba set ñëw kabaar yéene pour julli, yéene woo rek pour def pour entraînement, da nga yéene bu ëllëgee yomal xëyam bu Yàlla di fay ay yiw boole la ci fay yooyu noonu.
Kuy xalam di ca jaayu daal.
Pas di ca jaay, loolu sax waxu olof la, mais dama ne Yàlla mi la yaak bind sax te ba mu lay bind fayu la, fayoo ko ñaar dërëm pour mu bind la.
Borom.
Waaye dëgg-dëgg boo kàbbaree jàpp ba set nag yaa ngi xalaat ëllëg payoor.
Effectivement.
Payoor gi du pour yow, mais nag pour yow la, parce que bu la fayee ëllëg na la rammul, ña ngay ramm du pour yow, parce que yow xas nga baraw ba mën a ramm. Mooy ñun li ñu soxla mooy njabootu maam Alaaji Abdoulaye Niass gi de doyadal gi ñu leen doyadal ak wan gannaaw gi leen état yi fi jaar yëpp ma sa wan gannaaw. État bii nag moom bu mu ci sori, parce que nag li tax bu mu ci sori mooy Amul koy mën a tudd ci xeex bi. Yaa ngi dégg, ñun dañoo offensé woon suñuy kilifa ndax ñoom suñuy kilifa bu ñu waxaan duñu leen déglu ndax ñoom na net Sonko am jàmm rek.
Daan nañ leen saaga.
Saaga gën a ndaw.
Lu nekk dégg nañ.
Saaga moo gën a ndaw. Am na yu bëri mënuñ ko wax ci télé, mais yooyu bu ko nit di souffrir. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Nañ fonk kóllëre. Kóllëre démb nag, ku ko bëgg a yaxamal tuuti rek, Yàlla wan la boppam ak koo doon. Ànd ak nit ki du tere ma wax li ñu naqadi, te li ma naqadi du man kenn kese. Te ma déglu woon ba lew nañu seen def point de presse wax ko, mooy gën a métti ci man ma def ko.
Donc yow mbooloo mu takku moo nekk sa ginnaaw, li ngay wax nii ñoom itam lu mel noonu lañ wax kon.
Parce que ma ànd ak ñoom di déggoo li ma la olof laa la wax, dama ne la depuis état bi faloo ba léegi amut lenn luñ leen luñ intégré, maanaam luñ dugal wala luñ wax.
Kenn koo xam ne kii nañ ko.
Bokk na ci njabootu maam Alaaji Abdoulaye Niass, waxuma maam Khalifa ak lew nañu seen kese de. Projet bii bu tollee fii leer, ñu bañ ko ak ñu bëgg ko, yenn booy Pastef yu soof yi te xamadi te amuñ kilifa ñooy toog rek di xalab Baye Mbaye MC wala ñu mel ni ñooñu. Waaye bés jotoon na ñu koy tagg di daw këram pour mu génne audio Adji Sarr yi. Baye Mbaye li tax mu génne audio Adji Sarr yi, man dama ci bokk. Dégg naa ñu bëri ci télé yi naan ay ku ko wax c'est faux, waxoo dëgg. Lu ci ëpp Baye Mbaye ñetti audio la leen tegal. Man Baye Mbaye li tax mu génne audio yi, man ci laa bokk. Jouru gàmmu Medina Baye danaa la yónnee photo bi, maa ko seeti, ñu toog néegu biiram waxtaan tolloog 2 heures de temps. Billahi wallahi watallahi, keroog bañ ko convoqué police, maa xam jàll plainte ko, convoqué ko mu war a uy ji tribunal. Patriote yi wax ni tey kan nga gisoon mu ñeme jël responsabilité dem tribunal? Dañoo daw ñoom ñëpp.
Yow de yaa ngi fa woon.
Dama ne la man lu ma dugg dama ciy àgg. Man Ousmane Sonko mosuñ koo convoqué ma toog sama kër, musul am. Musul am. Ba muy daanu hôpital suma assistance, maa ngi fa taxaw man ak Moustapha Sere. Dama ci vidéo yi. Keroog 4 heures du matin lañ ñibbi ak sëñ Xaadim Mbàkke. Kon ñun man waxuma pour fàttali, waxuma parce que Yàlla moo ne fasalu ahla zikr
in kuntum la ta'lamun.
Dee leen fàttali. Jullit dañ koy fàttali, waaye nag bu ñu lay fàttali, ñu fàttali la loo xam ne logique la, Sénégalais bi dañ xam ne kii li mu wax na dëgg la. Te nit na moytu, maanaam nit xeexal ko ba am. Macky Sall dafa sàggane kii Cissé, nu mu tudd, waaye Ndiodj Cissé, Alioune Badara Cissé.
Alioune Badara Cissé.
Sàggane Moustapha Cissé Lo, sàggane ponk li ko daan wax dëgg, daan ànd ak moom ci àll bi, daan ko campagnal bar intégré ñeneen ñi nga xam ne seen intérêt personnel ak seen bien la ñuy sóor, waaye sóoruñ intérêt lañ doon kii mu Sénégal émergent nangam bi.
Yàlla yërëm.
Ñooñu nag dem, kii dem Touba toog, kii souffrir ba dee. Ña ca des génn ci parti bi te seen bopp. Yaa ngi dégg? Mag ñi ko daan wax dëgg, ku mel ni Tanor, ku mel ni ñeneen ñi ñeneen, ba ñu fi jógee, daan ko wax dëgg, di ko teg ci yoonu politique, bàyyee ko mag ñi nga xam ne xeex rek lañ xam ci politique. Misaaru Moustapha Niasse ak ñeneen ñi. Xeex rek lañ xam ci politique, jàppal diw, tëjal diw, nangam ak nangam. Mu nekk ci dynamique boobu ba lépp lu mu liggéeyoon Sénégal, Sénégal yi fàtte ko. Mais Sénégal kenn mënta wax ne Macky Sall liggéeyu fi, kenn mënu ko wax.
Liggéey na moom.
Voilà, mais nag da di lim lépp lu mu liggéey rek yàq na ko ci ay jikko yu ñaaw, lépp lu mu liggéey rek yàq na ko ci injustice, lépp lu mu liggéey rek yàq na ko ci xoqatal ay kilifa, xoqatal ay gor.
D'accord.
Loolu nag lañ ne état bii toog fi, mboolem jeunesse yi nekkoon kër sëriñ si ñoo taxawan di ko xeexal. Suñ sëriñ sëpp dañoo làqatu woon, amul suñ benn sëriñ bu ñeme war a wax Macky Sall dëgg, amut.
D'accord.
Ku def vidéo tey ak ku ko def suba, man sama dëgg sama fou, ku mu neex calculé ko nu mu la neexee. Yàlla laa gën a xool ci sama dëgg. Moom mi jël dee doxale ko sama kiiraay, sama digganteeg moom, jël dee dox muy kiiraay. Xaw ma tey la, xaw ma bu ma tegee micro bi léegi laay dem uy ji ko. Kon moom laa gën a sàmm ci li nit ñi.